Yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu mu ci rey benn. Ya.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Acca waa, sant Yàlla ba léegi rek, yaakaar naa ne fi sa waay di tëjee rek, làmb ji bëri na coow lool lool lool. Waaye est-ce que sant Yàlla tey day liggéey ci làmb?
Waaw, bëri na, bëri na. Waxuma la ay mbër rek, waaye dama yor ay sëriñu mbër.
Yor ay mbër, yor ay sëriñu mbër.
Ay sëriñu mbër laa yor. Su paree naa la may ay image fii nga gis. Ay sëriñu mbër laa yor man. Waxuma lay mbër kese de, sëriñ yi ñoo xam ne dañoo yor ay mbër.
Maanaam ñoo xamante ne ay mbër yi dañu am si ñoom yaakaar di fa dem, ñu wëlbati ko am si yow yaakaar di ñëw ci yow.
Ci man, wallahi. Wóor na yonantu Yàlla Muhammad. Boo paree nii mën naa laa may image. Ba ci Modou Lo may sëriñ fii terrain Lac Rose, terrain boobu ci samay loxo la mujjee. Wallahi.
May sëriñ terrain, sëriñ bi may la terrain
Lac Rose gii. Li may wax kay preuve la, man preuve laa yor, man waxantu, man déggoo lu ma la wax.
Kon kay gars yi nañuy ñëw directement ci yow rek.
Man li may wax, man waxoon déggoo li ma la wax. Man ci lépp lu may wax rek preuve la, man waxantuwuma. Làmb dañ ko maîtriser moo tax.
Mais est-ce que jëflanteeg mbër yomb na?
Waaw, yomb na. Jafewul daal bi maanaam. Waaw, parce que si kaw loo xamut, loo xamul day jafe ci yow, waaye bu dee loo maîtriser, parce que làmb ak football ñooy fas la dës. Fas dës. Amul leneen loolu.
Fas dës mooy lan?
Fas.
Maanaam mën a takk.
Ja, waaw, mën a takk mbër. Mën a sëf mbër mi. Loolu la.
Dës mooy?
Dës mooy sëf ko. Comme da ngay dem ci ay léegoo léeg, mën nga dem si géej. Jël benn mala, benn jën wala benn dara ñëw. Jël turu mbër bi di ko ci sëf, di ko ci def. Dafa bari loo ci mën a liggéey ci mbër. Sëf.
Mais yàq, est-ce que yàqu du am ci làmb, maanaam nga téye mbër tey def si moom ba am ci moom yaakaar, dem ba si biir géew bi, gars yi dëpp carte gi comme ni ñu koy def football rek?
Waaw, xam nga loolu mooy waral léegoo léegi comme sëriñ si di wax ba pare ñuy fen. Làmb dafa am benn jaxasoo bu ci am, bu sëriñ si comprendre, bu nit ñi am na ñu ko comprendre, am na ñu ko comprendre. Muy ban fànn? Dafa am ñoo xam dañuy carte, am na ñoo xam dañaa xbet xbet, mais ci làmb ji dañuy gaay di carte. Léegi carte kat yooyu nag tey bu kii tegee ci mbër mi day dem ci sëriñ ne ñaanal ma pour mbër mi daan. Comme ni ngay defee ci match pari foot yi, ni ngay bëggee équipe boobu gagné, wala nga bëgg a xam score exact bi, noonu lay mel fee. Léegi-léegi da ngay dégg sëriñ bu ne kii mooy daan, dëgg la, kenn mën nañoo def si moom loo xam day daan de, mais mën nañ koo dippiwaat. Parce que carte kat yi ñoom it dañuy ñaanlu, dañuy bëgg ñoom it seen mbër mi daan. Xam nga lu ma la, affaire bi dafa bëri, dafa am ay lënc lënc. Mais mbër, comme boo defee ci moom li ngay def ci moom dëgg, bu fekkee man dawal naa ngëm Yàlla tuuti, xaalis ak jinne yi, xam mbirum jinne la, jinne ji. Kii bu fekkee saraxu kii moo ko gënal saraxu kii, même bu ko kii njëkkoon a jox day wor dem ci kii. Moom li ko arrangé rek.
Moo waral des fois ñu naan sëriñ bi daf ma war ak yu demee noonu da si am kon.
Waaw, xam nga bi maanaam am na benn waay sax bu ko mosoon a wax. Bi mu wax ñu bëri Ñu ngi ko ciy ŋàññi. Kii Aziz Ndiaye mu ngi ko naan làmb xaalis xaalis a koy def.
Xaalis a koy def.
Waaye sa waay comprendre woon. Te effectivement li nga ko wax mooy li nekk.
Fu muy waxee.
Parce que mbirum jinne la.
Loolu combat Gris Bordeaux Balla Gaye la woon, mu koy wax Moustapha Gueye ne ko ngemb xaalis a koy def.
Waaw. Xaalis a koy def.
Biñ daanee ba pare.
Xaalis moo koy def. Parce que tey jii yow moom jinne bi, sa sarax bu ëppee doole saraxu kii la da koy ñëw jël. Donte wax gaa kii ba tënk ba kii jox la ba nga commencé koo defaral, doo ko yeggali, sarax bee ngay dem. Du yow nit ki de, mais jinne bi.
Mais jinne bi.
Waaw.
Am na nag ay combat yu jot a taxaw, duñ la laaj kuy daan ak ku dul daan, waaye tey am na combat yoo xamante ni tey maanaam bëri na coow. Bi si njëkk mooy maanaam tey Balla Gaye Boy Niang, depuis ñu face à face ba tey coow laa ngi mel ni tuleeg Mali, waa Pikine fii, waa Parcelles fii. Waa Pikine boo waxee ñu ne Balla Gaye jënd na fas bu weex yu demee noonu, mais est-ce que tey làmb moo yegg foofu?
Làmb dépassé na niveau boobu. Fiñ ko parce que liñ gis ak li nëbbu ci làmb dafa bari. Li nëbbu moo ëpp fuuf liñ ci jot a gis ni ci làmb. Làmb ak football ak lu mel ni kii élection yi.
Politique.
Li ci gars yi gis nañ ko ci jàpp rek.
Kon gars yi lu ne la ñuy def.
Ah déedéet, xam nga gis nga plaisir. Plaisir bi doomu aadama bi di am, amul lu mu ko dul jaral. Ba ci kii di ut alal pour mu satisfaire boppam, amul lu mu ko jaralut. Plaisir doomu aadama lu mu ko dul, parce que mu ngi mel ni tey genre xalil bi bëgg a dem ci benn jigéen pour bëgg a foog moom. Plaisir boobu amul lu mu ko dul jaral.
Da koy jaral lu ne.
Lu ne la koy jaral pour mën a foog ndaw soosu.
Ok.
Plaisir doomu aadama lu ne la koy jaral. Plaisir doomu aadama dafa garaaw.
Kon victoire mooy jar mbër yi di def yenn yi.
Da koy dépassé. Am na ñoo xam ne dañuy romb, dañoo jàpp ne fii ñaan de fii rek la ñuy ñaanee. Man léegoo-léeg ma gis fi gàllaaj yoo xamante ni man dama naan gàlla Inde gis naa ko si bi ma koy gis Modou Lo Balla Gaye.
Da lay leer na lii du galaaj du Sénégal. Inde nga wax de.
Billaahi laa la giñal de, su amul moom mbër mi na génn amul. Gàllaaju Inde man gis naa ko ci combat Balla Gaye Modou Lo.
Tey làmb.
Dépassé nañ niveau bi gars yi di xalaatee wala bi di gis léegi.
Ngir am ndam rek.
Plaisir dégg ma la, plaisir bi doomu aadama bi di yëg amul lu mu ko dul jaral. Su ma nee fàtt ni sa la koy def ngir mën a satisfaire loolu noonu. Souvent tamit du nekk tamit mbër mi, mais carte kat bi, carte kat bi, carte kat bi nga xamante ni moom daf koy teg xaalisam
Ok, mais ñi muy àndal, ok. Da koy jaral. Da koy jaral mu wutee galaaj sax ñëw jox mbër mi.
mu ñëw. Pas sax mu jox mbër mi, mais muy def li muy def moom carte kat bi ak ki nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mbër bi.
Ok. Modou Lo gis nañ récemment def na ay interview, ay sorties, daanaka sax pour yenn galaaj yëpp daanaka dootu ko defati. Sa gis-gis si loolu, su fekkee ne tey bëgg na tey roi des arènes?
Kan la Modou Lo?
Waaw, parce que li mu yor nag ñëpp a ko soxla.
Ah déet, xam nga bi ma anax moom loolu bu ko waxee mooy moom day bàyyi làmb.
Waaw.
Parce que boo ne damaa bëgg a daan, ku bëgg a daan fu nga deng. Mag ñi loolu la ñuy wax, boo bëggee daan da ngay deng. Fas
Ngeen bu dëgër.
fas
Ndës.
denc mooy tax nga daan, moo la ko gën a xam. Modou Lo moo la gën a xam téeméeri yoon. Moom bu waxee loolu parce que dafa ba ci sëriñ sa am na, dafa am loo xam da koy naxee nit.
Est-ce que nekkul naxaate boobu tamit, maanaam sëriñ yi di nax mbër yi, moo tax ba mbër yu bëri dem ba découragé si galaaj?
Mbër yi xam nañ, mbër yi xam nañ, mbër yi xam nañ ne gàllaaj am na. Moo tax saa bu jot seen ngemb day gën a fees, ñu gën a sotteeku.
Mais récemment arène nationale gis nañ fa parce que Père Max sax des fois lamb day tas, da ngay gis ñoom dañoo di for galaaj yi mbër yi di sànni di dajji, mais da ngay rus sax, da ngay gis koo xamante ne calendrier lañ ko defaral. Dañuy gis ñoo xamante ni xam nga vraiment jox la loo xamante ni da lay leer na lii ab benn dóorkat moo ko def rek.
Non, léegoo léegi ci mbër yi la nag. Léegoo léegi loolu si mbër yi la.
Maanaam duñ xam kër yu baax yi.
Non non, xam nga lu tax si mbër yi la? Tey man damay bëgg sama ngemb duuf ba kii du ko mën a jàpp, man maay dem ëwi samay carton takk.
Duuf.
Yow boo demee si sëriñ, bu dee téere lañ la jox, téere bi ëwuñ ko, luñ xaatim la, lem la jox la.
Bu dee séeréer da galang la lay jox, wala mu fas, wala mu lay defal ngay gis mu yëkkati jox la. Waaye yow man dinaa jël samay million di ko jox nit mu may jox xottu kii ma koy dem di ko oy. Soyez raisonnable aussi tamit. Dafa am loo xamante ni c'est pas existe si gis-gis wala nga koy wax, parce que dafa am loo xam ne ay borom xel nga koy wax ñu intelligent. Mbër yi ngi koy wax dofuñu, parce que yow mi d'abord doo ñëw si man may yëkkati kayit di la ko jox te gisuma li may defar. Ah déet.
Est-ce que duñ ko lëmasal noonu rek?
Déedéet, déedéet. Calendrier nga ma wax, n'est-ce pas?
Yu ne ngay gis kay.
Calendrier ak feuille blanche du benn. Bu dee xaatim la, bu dee fas la, perkaal ngay jël wala melikaan Wala yeneen ak yeneen ak yeneen.
Wala malikaan, waaw.
Su dafa am loo xam ne c'est pas sûr, nañ bàyyi loolu. Bëgg a daaneel benn nguur bu mu tax nga ci dugal loo xam ne c'est pas juste.
Bokk si, ok.
Gàllaaj ñu koy gëm, ñu ngi koy gëm. Gis nga nit ki dafa am ñoo xamante ni tey jii lii arrangé wu leen, arrangé wu ñu nag nan lañ mën a def ba daaneel nguur gi. Tey dëmm yi tey bëgguñu domaine sëriñ. Lu tax ñu koy bëgg? Parce que tey yow li sëriñ yi bëri yëpp ñi ngi ci majorité bi yëpp ñuy dugg naan sëriñ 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 ci ay dëmm lañ. Lu tax? Parce que sunguf si ñuy yor da leen di déranger. Sunguf si sëriñ si di yor da leen di déranger parce que xet googu baaxu si ñoom, da leen di weer, dañuy sab, da nga xam ne ñii baaxuñu. Léegi nag il fallait que nan la ñuy def ba daaneel nguur gi, nan la ñuy def ba salte. Yow ci sëriñ bi nga gëm, même bu lay ñaanal tifli sax da nga koy gëm. Sëriñ bi yow bi nga gëm, ki nga gëm yow, boo demee muy tëfli sax ngay jug dem, te parce que koo nangul la, lu mu yàgg da ngay gis njariñ. Loo gëmul du la jëriñ. Ñi di gëm ñaan ñu ngi koy gëm. Ñii ñuy ñaanal ñuy gis, ñu ngi gis ba léegi. Barki démb la mujj. Koo xam ne Medina gi la nekk. Bi ñu commencé jëflante mu njëkk ibbi prêt-à-porter. Bu yàggul bi ma ko dugalee estet yàggul. Mu dugalaat, mu defaraat beneen prêt-à-porter Medina gii.
Si espace, si distance bu néew.
Ci distance bu néew. Nit ku lu gëmul du la jariñ. Am na sama beneen booy boo xam ne fii la nekkoon, nan la naan jaay casque ak techno. Léegi leen lay jaay iPhone lay jaay. Sama iPhone 14 bi moo daf ko naroon a jënd fee Amérique. Jour bi iPhone yi génne, mën na ko yónnee ma xaalis bi. Xaalis bi ki ma ko jaay daf ma invité nii, su ma paree fa laa jëm nii si inauguration boutique am. Moom it dama fa jënd téléphone, jëndaat fa. Mu ngi ne moom it di inauguré Carrefour business.
Xanaa dañuy yóbbaale maag sa waay de, ñu am fa téléphone. Normalement sa waay moom tous la yor, man bi ma yor daa toj.
Moo tax ma ne la nit ki lépp loo gëm rek gis njariñ, loo gëmul du la jariñ.
Mais si liggéey boobu noonu, jëflante boobu noonu tey ci cadre làmb tey, lim nga fi sànq Modou Lo, mais à part Modou Lo tey maanaam yan mbër wala maanaam tey yan mbër nga du ma la sax ngay liggéeyal, waaye yan mbër nga xam ne fi mu toll nii maanaam tey toog nañ ci lu wóor? Parce que Ama Baldé am na combat, Modou Lo, Balla Gaye, Boy Niang, Tapha Tine, Bombardier, yan mbër la la leer na ñii kat toog nañ fu wóor?
Waaw, mbër yi toog ci lu wóor moom bari na, parce que mbër moo gis te yaa ngi ñaanlu, yaa ngi ci lu dëgër. Ban mbër moo toog ci lu dëgër? Kii ñaanluwut, kii jéemul ci boppam dara, koo xam ne moom dana day business, ak koo xam ne farluwul ci boppam.
Maanaam ku ne làmb ji moom xaalis daal la si wut xaalis.
Waaw, ku ci wut xaalis ak kuy jaay affaire star ak yii nii doo si yegg fenn.
Ok.
Mbir mu mën a doon, métier mu mën a métier woo, boo ci sonnulee ñàkkoo ci, doo ci gañe. Ku la ko mën a wax dalay nax. Mu mën a doon nag ci kaw suuf. Moo tax làmb, football, leneen ak leneen, danga ciy sonn ñàkk ci gañe ci. Tur rek rek a ngi nii lu mu wax. Ay beem da koy def ngir làmb ji. Kon ko gëm na ñaan.
Am na combat de.
Gëm na ñaan, n'est-ce pas? Xam na lu mu fay fekk. Li tax mu gëm ne tey bu jaay ay beem dina gañe ci loolu lépp, gëm-gëm la. Mais boo ne cell naan lii amul, lii amul, toogal foofu doo gis dara. Say morom romb la fi di am li ñuy am, di gën a toog say nopp naan laan amul de. Sénégalais, Sénégal noonu la de. Boo toogee fa naan lii amul, dala siy jàppale. Boo naan lii amul, dana laan lii amul, toogal rek. Moom muy dem di rootal boppam, di root Di defar, di root, di la fi romb. Yow nga toog fa nga toog naan li amul.
Reug Reug, Sa Thiès.
Mooy la ma la wax, man moom làmb du ma ci wax, mooy comme li ma la expliqué. Du ma toog naan kii mooy daan wala kii mooy daan, parce que xam naa li ci nekk.
Kii mooy daan waa si.
Carte kat yi, parce que mën naa toog ne la Reug Reug ay daan wala Sa Thiès mooy daan. Benn carte kat man dama xam. Carte kat bi fay ma ne ma ñaanal ma combat bi wëlbati ko.
Combat bi wëlbatiku.
Mooy li ma la sarax bee bu ëppee doole.
Jinne bi day bee lay jël.
Ma bàyyi fi kële dem ñaanal ke. Conséquences yi ci nekk moo tax yow doo jël risque di toog naan kii mooy daan.
Mais yow dalay biir ne ci kii ngay gën a am yaakaar.
Waaye nag su ma mbër, su ma demee stade, su ma demee stade man, ah.
Da ngay dem stade yow si pour si làmb?
Man astafurlah sax, man ah waaw, man de dem naa stade waaye de melokaan beneen lay doon nag. Melokaan bu nit
Mbaa du yaay mbaa du yaay sol kagul bi?
Ah déedéet, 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 man nag damay sol yooyu man.
Ah, du yow yaay sol kagul bi. Da nga ñëw naturel, mais gars yi duñ la xàmmee daal.
Non, non, non. Waaye daal beneen melo daal lañ fay yor daal bu bokkut ak bu nit ñi xam ci man. Dinaa dem, waaw, def li may def.
Kon mën nga dem stade ba man mais su ma la gisoon du ma la xàmmee.
Laa ilaha illallah. Suñ demoon stade doo ma doone kii mooy diw.
Kaay li ngay wax.
Wallahi lazim, parce que yonante yàlla Muhammad.
Te doo masque wu, doo def dara.
Déggoo lu ma la wax.
Sant yàlla, loolu yéeme na de.
Ah, dañ ne la ci loolu lépp loo nekk na wóor rek. Loo yor na wóor. Loo yor na dëggu na sax. Waaw, boo ci kiwee rek doo ci am regret.
Saison bi loo ci gis, saison ren bi, combat yi?
Waaw.
Kawo yi, deret ju bëri jeeg roi des arènes bi. Est-ce que combat boobu dina am sa gis-gis, Modou Lo Ama Baldé, est-ce que dinañ bëre?
Ah. Ah, kooku de moom nag wax dëgg moom man monsieur kii xuus daal, waaye daal jàmm daal dina am.
Jàmm dina am.
Combat boo gis, combat boo xamante ni ñoom ñaar taxawaguñ, mën a wax ne lii day bëri deret wala du bëri deret, xam lu tax? Parce que tojal yee tax ak tooke yi.
Tojalee tax, ok. Ok.
Tey yow mënoo xam ndax jox nañ la tookeem, joxuñ la tooke. Tey kii bu demee ba digg géew ga ñu door ko faa joxe, mu dóor kay deret génn nag, te nga ne deret du fa génn. Dafa am yuy xew ci biir te nit ñi duñ ko
Dafa mel ni en général lamb ji foofu la, maanaam 5 minutes yu mujj avant ñu siffler, dafa mel ni des fois lamb ji foofu la, foofu la sëriñ yi di bëree sax seen biir avant mbëri di bëre.
Waaw, ah déet, waaw, mbir làmb, mais làmb dafa salte daal. Làmb ci boppam moo salte.
Mais warante bi biir làmb.
Waaw, déedéet, affaire du question.
Ñàkk a maanaam ñàkk a respecté kàddu, ñàkk a respecté seen engagement, maanaam waa ak sëriñ mu def ba pare nga ñëw jàpp ne mu defal la ba nga daan, nga jàpp ne maanaam sa doole moo la may. Bëri na ci mbër yi.
Ah déet, loolu noonu loolu moom ku ñàkk xamul la moom. Loolu moom mooy la ma la wax rek, mooy ñuy ñoo di affaire de star, waaye ñuy xam làmb dëgg tey mbër dëgg duñ ko caaxaane de. Rëg-rëg moom du foyee gàllaaj moom. Kooku moom man maa la ko wax fii, rëg-rëg du foyee gàllaaj benn yoon, parce que xam na ko.
Da ngeen di liggéey yéen ñaar.
Ah, en tout cas daal mu ngi noonu daal, waaye daal du foyee gàllaaj bi, parce que xam naa ne man sama kanam mu jël oto jox ko sëriñ. Ndax sama kanam mu yëkkati oto jox ko sëriñ ndax gàllaaj.
Sa kanam. Oto.
Oto.
Loolu de maa ngi koy door a dégg.
Ci village mbapat la ñëwoon làmb jooju.
Jël oto jël di ko jox ko sëriñ.
Jox sëriñ. Su amul nee na amut. Lépp lu ma lay fu leer laa koy teg.
Kon kooku gën na sëriñ de, ñeme ko.
Ah déet, dafa am ñu xam mbir mi ngay sonn di ci ñàkk da nga koy xam.
Dalay jaral.
Mbir moo xamul mënoo see ñàkk sa xaalis. Gàllaaj ko ëpp koo dégg mu ne baaxut, gëstul ay mbiram.
Amu ko.
Boo ko xoolee ba ci biir setul, dëmm la, maa la wax lii. Képp kuy toog naan gàllaaj amul, sëriñ amul, nee ko yow dëmm nga. Wallaahi gàllaaj si cosaan la.
Non attends, est-ce que nekkul ñàkk a gis ku baax mooy li ñu comme sànq rek, sëriñu réseaux sociaux yi fii ne si TikTok bi te mënuñu di lekk xaalis ñu tamit, est-ce que nekkul moo tax maanaam ñooñu découragé ba si moodu moodu yi?
Déggoo lu ma la wax. Déggoo ma la yow. Yow ci sa jëmmu bopp, yow xam nga fan ngay dem.
Waaw.
Tey lu raisonnable boo ko déggee nit ki di ko génnee, da ngay xam ne kii carrément lu raisonnable lay génne ci gémmiñam. Li muy wax ci fu leer la ko teg, xam-xam la yor. Xaalis bi nga ñaq, non, doo ko jëlee noonu di ko bazarde noonu. Di nga xam yow kii yenn circonstance nga koy yëkkatee di ko joxe.
Mais des fois ñu booleeg nit ak nit, wala nga gis nit si réseaux sociaux bi muy TikTok, nga am ci moom yaakaar. Rawatina nag ñi nekk bitim réew bëgg kayit ak yu demee noonu.
Déggoo lu ma la Déggoo lu ma la, loo gëmut, loo gëmut du la jariñ. Yow lii sa passion la, loo gëm la. Te pourtant bi ngay débuté da nga ci doon def ay nii di def nii di def nii. Tey Jógo ko daan, tey yaa ngi nii di def di kii.
Jóg ko daanu rek.
Affaire bi àddina loolu la. Du noonu. Dëgg la, sëriñ yi bëri nañ ay erreur. Mais tamit yow mi dem ca sëriñ ba, foog nga gëm ko, foog nga wóolu ko, yaakaara la yóbbu ci moom. Nu gëm ko. Fexeel ba yow miy dem ci sëriñ ba yorool melokaan boo xam ne sëriñ bi moom moo lay rus. Ba bu la defalee gisoo sax am na comportement boo koy woon mooy yëkkatiwaat sa xaalis joxaat la may la ko. Parce que yar mooy nit, façon de parler mooy nit. Nit ka am na nooy communiquer ak moom, am na nooy sekkee ak moom. Tey jii su ngeen yeggee fenn fi, yow di nga soxla sa xaalis, da nga si jot facilement, coow du am. Mais dafa am ñoo xamante ne ki xamul dara saaga la. Yi ci nekk dafa bari. Dafa am ñoo xam dañ leen di yebal ñuy tooñ nit ñi. Am na ñoo xam ne spécial dañuy arnaque sëriñ. Am na ñoo xamante ni dañ leen di yebal ñu arnaque sëriñ. Bu yàggul man sama benn xaritu commandant mu ne ma lii ngay def ni yow erreur la. Am na ñoo xam dañuy ñëw, sëñ bi da nga ma yore xaalis, man la ñaata la ma envoyé la. Sëñ bi da nga maa yore xaalis, man la ñaata ma envoyé la. Barki Seydina Mohamed, kii may wax ni duma ko fenal, six commandant six Thiès la dëkk, wallahi.
Maanaam yow nit woo la ne la da nga ko yoral xaalis rek nga envoyé ko.
Ma envoyé la, mu ne ma lii bu ko defati, lii yow bu yàggee tey mën nañ la ne yow charlatan nga. Ci laa ko bàyyee man. Boo moo nee da ma la war a jox xaalis, dama naa indil preuve, indil yëpp. Am na ñoo xam dañuy arnaqué sëriñ si, doo ko mës a dégg, c'est la première fois nga dégg ko ci man. Dafa bari lu nekk ci dëkk bi loo xamut, lu nit ñi mënta régler.
Mën na mënta comprendre loolu de, man maa ngi koy door a dégg. Kuy arnaqué bay arnaqué sëriñ.
Daf ci ba déggoo lu ma la man li ma la leer na de. Six commandant Thiès parcelle police parcelle. Li ma laa ni sama xarit la laaj, wallahi du ma ko fenal. Moo ne ma lii bul ko defati, lii kenn du ko def, nit du ne woo dañ sekk liggéey, parce que ñi ngay jëflanteel yow Day bëri, doo xam.
Day bëri. Te des fois nga defal nit, yàlla suturaal la nga gis.
Gisul.
Des fois nga defal nit tamit, yàlla àndu ci, du gis.
Waaw, léegi nag da ngay jàpp ne kon ki dama ko defal gisul rek, te yow doo bëgg coow. Doo bëgg sa image nga koy salteel. Dafa am ñuy arnaque sëriñ spécial, am ñoo xamante ni dañ leen di yónni pour ñu ñëw yàqal sëriñ bi.
Kon am na ñuy santage sëriñ itam. Maanaam wala di la santage.
Déggoo lu ma la wax, réew mi li fi nekk na ne nekk na nit ñi li ñuy gis, mais li nit ñi gisul moo gën a yéeme téeméer yoon li ñuy gis. Am na sëriñ soo xam ne li ñuy daj fii Dakar tey mënuñu ko nettali seen diggante xale yu jigéen ñi.
Maanaam ñu leen di santage tamit.
Chantage bu wér, parce que dañ lay wax loo benn point nga wax, am ak yow benn appel vidéo wala ñu am ak yow benn relation nii, téye say affaire.
Fexe ba am sa image.
Di la chantage. Dafa bari, dafa bari. Réew mi li si nekk kenn mënu koo wax.
Dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo, kenn mënu ko wax.
Promoteur yi xam naa ne ñàkkoo si ay gaañ. Promoteur lamb yi.
Da nag man moom daanaka ñooñ moom ça va, ça va bien, lu dul xaritu jili boobu noonu, waaju gàtt jooju.
Jam.
Jam, waaw. Waaye ñeneen ñi si des moom ça va daal.
Ça va daal. Bu amoon loo ci bëgg a dolli rek laataa ngaa tëj, parce que xam naa ne yite yi bëri na te ñi la soxla tamit xam naa ne bëri na lool lool lool.
Waaw, lañ ciy dolli moom mooy doomu aadama yi nañ gën di fàggu ci seen bopp. Nañ gën di fàggu ci seen bopp, di gën di defar seen bopp. Parce que ki la naan bul sangu, bëggul la sa jàmm. Te su loo mën a nekk téye ko ndax sa bopp. Parce que jamono ji yàqkat yi ëpp defarkat yi. Te kenn yéenewu kenn fii, ku ci nekk sa bopp doy na la. Parce que boo jàppee ne kii li may wax mooy dëgg, kii mooy lim lay wax mooy li lay yàqal. Kon ku ci nekk ca la nga ne, ca la nga jublu, na nekk sa yëf, na nekk sa yitte. Nga dem ci ba mu jeex, loo cay jëlee nga xam ne loolu la mooy nammeelu suñu borom. Waaye kanda ay déglu nit doo fi mës a jógee. Waaw, lii moo fi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña.
Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw nga indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kaptude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe. Ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set tey ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.